Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen Sama Xalaat. Ñu lay fàttali yéen ngi seen programme huile essentielle de la semaine. Huile essentielle de la semaine nag, professeur Ousmane Ndiaye lañ ciy dalal, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar, di yëngatu ci faj boo xam ne day sukkandiku ci ay gàncax yuy sax ci réew mi. Tey nag huile essentielle, professeur, bi ñu bëgg a waxtaanal ak suñu mbokk yëpp xam ko, muy huile essentielle ñawli. Bëggoon nañ xam maanaam lan mooy ay njariñam ci wàllum wér-gi-yaram ak niñ ko mën a jëfandikoo.
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la fay, di nuyu mbokku internet yëpp yi ñuy suivre. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di ziare ñëpp. Ñaw li am na fi, c'est-à-dire que bépp garab bu ñuy waxtaane rek ci huile essentielle am na fi, moo tax ñu koy waxtaane.
Alhamdulilah.
Waaw, bu ñu fi waxtaanee rek, boo demee ci jaaykat yi, dinañ la ko jaay incha Allah.
D'accord.
Donc am ko moom du jafe. Donc huile essentielle ñaw li baax na ci li ñuy wax sinusite, baax na ci li ñuy wax bronchite, muy problème mu ay dënn ak yu demee noonu. Baax na ci li ñuy wax fièvre, muy yaram boo xam ne day tàng la. Baax na ci li ñuy wax rhumatisme. Baax na ci rhume, muy soj, ñi nga xam ne dañoo amee soj. Baax na ci wàllu góom, muy des plaies infectées, wala même bu fekkee infecté bu aussi baax na ci. Baax na ci li ñuy wax les maladies infectieuses. Baax na ci li ñuy wax grippe. Baax na ci li ñuy wax paludisme, muy sibiru. Baax na ci li ñuy wax ay infection urinaire. Ci wàllu Waaw, lu mel ni kyste tamit baax na ci.
urinaire, waaw.
Lu mel ni sëqat baax na ci. Lu mel ni rhumatisme aussi baax na ci. Ak lu mel ni angine. Ñi nga xam dañuy amee angine. Ñi nga xam dañuy amee lakk-lakk aussi, muy brûlure. Moom it huile essentielle ñaw li baax na ci. Ñi nga xam ne dañuy amee ulcère. Ulcère nag, ñaari ulcère yëpp, ulcère d'estomac, mooy bi nekk estomac bi, baax na ci. Ulcère en général, bu fekkee bu externe, ulcère bu ñu koy wax mooy góom rek. Maanaam lu mel ni góom bu nekk ci yaram ci biti noonu. En général baax na ci. Huile essentielle ñawli bi baax na ci. Lu mel ni ay picc aussi, li ñuy wax les acné. Huile essentielle ñawli bi, waaw, baax na ci. Donc huile essentielle bokkoon ñawli, gis nga ni yooyu yëpp mën na koo traité. Mais li ci ëpp solo moom day dox ci wàllu respiration, maanaam ci wàllu li mu gën a dox mooy ci wàllu respiration, muy ci wàllu dënn beeg xëtër yeeg yooyu.
Problème mu nooy.
Waaw, le système respiratoire. Moom ci côté boobu la gën a dox. Ak le système urinaire. Maanaam ci ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox ak saw ak yu demee noonu. Côté boobu ñaari yooyu. Mooy système respiratoire ak système urinaire. Moom baax na ci lool, moom ci domaine yooyu la gën a mën a intervenir. Muy huile essentielle ñaw bi. Donc yooyu daal moom baax na ci trop incha Allah.
D'accord. Léegi utilisation bi, xam naa pour rappeler ko ñi nga xam ñoo ñu seetaan.
Effectivement, waaw. Huile essentielle bi toujours utilisation, même utilisation. Huile essentielle toujours dañuy wax ni duñ ko utiliser moom kese. Moom ñaari façon la, utilisation yi ci ëpp ñaari façon la. Muy massage ak jël bi, lekk bi. Lekk bi mooy naan bi. Massage bi toujours huile essentielle bi dañuy wax ni moom kese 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 kenn du ko massé woo. Ngay wut benn huile bu la neex. Moo xam huile de camphre la, moo xam huile d'olive la, moo xam huile boo mënta am rek. Nga jaxase ko ak huile de ñawlu bi. Nga jaxase ko di ko frotté woo, di ko massé woo. Maanaam bi ñuy wax rhumatisme yeeg fuy metti wala yu demee noonu. Di ko ci diw. Donc noonu lañ koy utiliser. Su fekkente ni da nga koy jël, utilisation bi, lekk bi mooy au niveau interne, à usage interne. Boobu toujours da nga koy booleeg li ngay lekk wala li ngay naan. Daan nañ faral di wax ni boo amee sa ndox bu la neexee, tuuti ndox, def ci quelques gouttes, naan, wala nga jël sa morceau suukar, def ci sa quelques gouttes toq, màcc ko, wala nga jël sa lem, benn kuddu lem, def ci quelques gouttes, wala yu demee noonu daal, wala ci li ngay lekk daal nga def ko ci, jaxase ko, jël ko. Noonu lañ koy utiliser.
D'accord.
Donc li ñuy wax tamit huile essentielle yi dañ koy tere xale yu ndaw yi, xale yi amagul 2 ans, 3 ans, parfois ba 5 ans. Dañuy wax ne bu ñu ko utiliser, surtout ñi amagul 1 an, moom bu waruñu ko di laal, waruñu leen koy utiliser. Ñi nga xamante ni tamit dañoo nekk jigéen ju wérul, waruñu di ko utiliser. Jigéen ju nekk en état ne grossesse. Ak ñi nga xamante ni dañuy nàmpal, dañ leen koy tere.
Huile essentielle yi, parce que yooyu yëpp boo ko gisee mooy fort yi mu fort rek, parce que concentration bi mu nekkee moo tax ñu koy éviter loolu demee noonu. Donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni c'est à éviter ci wàllu huile essentielle yi, muy jigéen ju nekk en état de grossesse ba nga koy utiliser, jigéen ji nàmpal du ko utiliser, xale bu ndaw aussi bu ñu ko koy jox. Donc yooyu daal mooy précaution yi en général.
D'accord, loolu yaakaar naa leer na kon. Pour ñu am jafe-jafe yooyu yëpp dañ ko mën a xam. Te am ko jafewul si ñuy jaay huile essentielle.
Jafewul moom.
Mooy bio yi.
Waaw.
Boutique bio yi ñoo koy jaay. Voilà, kon jërëjëf professeur.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay remercier bu baax ci partage bi. Di jox rendez-vous ñi ñu suivre vidéo bi di ñëw, nga xam ni dinañu waxtaanee économiquement njariñu garga mbossé. Waaw, nga am yoo ci partagé. Économiquement daal. Pas ci faj gi, mais ci économie.
Ci économie.
Nan lañ ko war a mën a utiliser. Nit ki mën a bay garga mbossé, mën cee am xaalis.
Effectivement.
Voilà, loolu daal bëgg nañ ci ñëw ci vidéo bi ñëw, incha Allah.
Merci, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.